Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Waajal kii bi, vernissage bi bu kii lu mu tudd mooy jëkkëru Jaara bi.
Waaw, incha Allah. Le 22 en tout cas, vendredi, samedi, dimanche. Waa Aline Diagne, jëkkëru Jaara Thiès, couple Diagne.
Aline Diagne.
Bu ne xam ngeen, macha Allah, dañoo am foofu expo bu rëy. Waaw, Aline Diagne sama waa ji, peintre bu mag bi. Macha Allah, Paris nag xale yépp dama bëgg ngeen ñëw ci expo bi, ngeen dal dar ma, parce que nag doomu sénégalais la te nit la koo xam ne macha Allah mu ngi prouvé. Foo dem ci musée boo dem ci Europe, tableau mu nga fa. Mu nekk artiste international boo xam ne tubaab bi dañ koy sargal, ay œuvre daaram di dem partout dans le monde. Boo demee Florida, ay œuvre daaram mu nga fa. Boo demee ci musée yi nekk ci Europe bi yépp, ay œuvre daaram mu nga fa. Léegi nag mu am tableau yu mu génne, am benn expo bu rëy Paris. Invité d'honneur Rox, invité d'honneur Rox alias Soxor Muso tubaarikàlla, di woo ajaratu Ndak Caam. Démb woo na ma, nee na ma mu ngi takku na ba mel ni naanaa. Abiya Diop Séri Cheikh Fall takku na. Sofia seen xale yaa ngay pare Paris daal moom du yomb, xale yi takku nañ ba dëgër. Incha Allah kon daal rendez-vous rek Paris, ñu defati suñu manin bii paa nag. Xaw ma fan laa war a génn, nañ xoolaat rek. Coori dina daanu de.
Xam nga vernissage moom tubaarikàlla ala tubaab la, yi fi tubaab la, pas de ci mbir ci mbir, pas de cambar cambar, te yow da ngaa mën, jarul sax ñu koy wax.
Waaw, instant bi ñu ngi xoolaat fan lañ war a génnaat, lan lañ war a defaat lu daanu lu nooy foofa toj, ñu dëbbaar réew ba mel ni bëgg a jóg suul.
Waaw. Rox, joxel adresse bi, gaa yi ngi laajte adresse bi, xale Paris yi.
Adresse bi xoolal, dinaa leen ko dugalal comme affaire bi la 21 mai la. Moom kii sax day ñëw, Aline sax day ñëw. Aline dama leen koy invité, Aline dina ñëw. Jaara tam dina ñëw, parce que Jaara ku ne xam na ne génne na single bu bees. Aline Diagne dina ñëw expliquer leen, ñu joxe adresse bi, ñu def ko, parce que moom sama frère la. Macha Allah, expo dama bëgg tim bi yëpp ngeen génn ñu dem soutenir ko. Macha Allah, waa kii du ajaratu na fi kan bu ma numbe. Ñu dem incha Allah, waa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Léegi tamit nee nañ tamit Adidas Arena bi, gis naa ku ne le 20 la, mais man wóoraguma nag, amaguma invitation, xamaguma invitation bi ñëwagul, waykat bu mag bi.
Kala ci Ah, loolu du yomb nag.
Wally Seck.
Waaw.
Waaw, Wally te fi mu toll nii instant bi damay bëgg sax léegi di faral di ànd ak maquilleur. Dama am benn maquilleur, dafa am sama benn sœur boo xam ne Parme la nekk, day maquiller su kay. Léegi bu ñu matee rek ay 5 ba 6 ba 7 rek, moom day déplacé wu. Waaw, léegi dama bëgg bu may ñëwati ci programme bi damay indaaleel xale yi maquilleuse koo xam ne da leen di maquiller. Waaw, moom kooku rakku Wàllin Fall la, la reine du foulard. Xam ngeen sukay moo nekkoon pastel di ko dëbb ba mokk sukay fa.
Waaw.
Su koy fa Fàllilu Jóob, yéen moom ngeen koy woowee, su koy Fàllilu Jóob ngeen koy woowee, rakku Wàllin la, moo daan def musóor ya ca parcelle, la reine du foulard. Mu ngi Italie di sëy normal, chéri Fàllu sama mag jooju. Mu ngi noonu nag, sama mag la.
Calendrier bi fees na.
Yii fees na dell.
Daa fees del.
Waaw, fees na dell. Le 30 mai tam ku ne xam na ne Gambia ñu ngi xaar, macha Allah. Waa Gambia bi tamit macha Allah, le 30 mai Gambi damay daanu si.
Incha Allah.
Incha Allah ñu fekke ko.
Jooytu ba wadd, ñun dañoo fu mu ne nii dañoo xat, dafa xat torop, dafa xat. Xam nga bés yi mag yi moom tubaarikàlla, la chancelière lañ fay woo, woow ñu fa benn ñok ñok.
Waaw, dafa xat Aw ma benn temps.
Yow
xuloo ma, xeexuma, histoire ma. Lu waay wax baal naa
Lii mooy influenceuse, lii la ñuy woowee influenceuse. Sànq ñu ko doon waxtaane.
LR bi tamit maa ngi ci ñëw de.
Voilà.
Mois de mai bi non.
Waa LR bi tamit mois de mai.
Incha Allah. LR bi waaw. Daw leen élixir beeg yu baax yeeg yéen a ma gën a xam.
Waa mois de mai LR bi mu ngi noonu.
Man daal ci yii daal lay dox, macha Allah. Maa ngi nii, marqué naa sama empreinte ci TikTok bi, amatuma dara lu ma fi prouvé. Léegi town is morning.
Yes, la chancelière, lii laa bëgg a dégg. Time is morning. Lekk nelaw.
Ak sama
Sama waa ji, xam nga lan moo ma jàpp Reetaan.
Ñëw.
Ak sama anniversaire bi, yow kii nee na Kumba, yow mbaa xam nga ne buntu Kumba ba tubaarikàlla dañ koo yàq.
Déedéet kay, mooy nit ñi du
Salon ba xanaa seenu nit ñi dañ fa dawee dem fan yëpp. Kumba day fees bunt bi, bu ñëwee day fekk nit ñi rang ba dem a ba kii naan ko waa Périgrox bi moom lañ bëggoon. Fi mu toll nii nee naa kay Kumba da ngay faral rek dem fee Vietnam, boo demee rek nga indil leen conteneur, ndax fi mu toll nii li nga yor nii Kumba jeexal na ko tàq. Kalaanaar ba bloqué na Kumba. Fi mu toll sax dafa sonn. Nee naa ko Kumba lii nii xajatul fii. Ma ne ko lii tubaarikàlla danga koy def Kumba extension 1, Kumba 2, Kumba 3, Kumba 4. Gis ngeen vidéo bi, dugal naa ko Milan.
Waaw.
Milan tubaarikàlla, xale yëpp.
Loolu moom tubaarikàlla damay taal Vidéo en rox sa anniversaire damay taal vidéo siif de.
Xale yi daal ngay capturé. Sama anniversaire nag le 16 mai la. Le 16 mai maa ngi xool fu ma ko passé. Maa ngi naan téemaa dem Turquie bi, xel na téema ko dem passé Dubaï, xaw ma daal. Xaw ma daal ban kii daal ngeen may jox. leen may jox Noonu fu ma ko mën a passé daal, je ne sais pas, mais bëgguma koo passé Allemagne.
Demal fu la saf.
Jee woon rek.
Waaw.
Jee ko tëdd, xam naa ñu ngi daggal ay saaga nday, waaye ñoo tey.
Xaw ma daal ban initiative ngeen may jox.
Non, Dubaï day tàng.
Sénégal Jamono ji dafa tàng ba pare dafa bëri feebar te ñun dañoo allergie, y a beaucoup de maladies là-bas. Ci kii laa waa Traoré Montréal, ay waay sama waaj ajaratu julaa julaa aja, yéen doy na sëkk seen montagne glace yooyu. Merci rek. Merci rek ah.
Rokk man king jina bàkk bi nga koy bàkk noonu daf maa neex, dama koo bëgg a mën. Ndax king Ku baax ay waay, man damaa xam sax king lan la nag ba ma di ko nopp.
Xanaa dangaa nopp king jina.
Alaaji king ji, waaw, king jinax sama waa ji, nee naa ko ginax ginax bari bopp bokkul, yaa ginax yaa son grand frère. King ginax du coppati yére, du coppati 1000 francs. Ginax bu dul coppati 1000 francs la ak yére. Xam nga man xanaa xamoo ginax def na ma loo xam du ma ko fàtte mukk. Xam nga rek armal yooyu noonu, armal lalu reposé yi amoon Sénégal, sama yaay armalam ba mu amoon benn batan ba la ma. Xam nga man moom, man maay ki juddu ba tol nii, musuma am sama armalu bopp, musuma am sama lalu bopp. Sama yaay benn batan la ma saraxoon, fa laa doon dugal sama yére yi. Njëkkate ginax ga coppati na yow sama mbubb ma ma gën a fonk, coppat coppat coppat. Man daal benn jour maay lemmi lu ma lemmi mu ñuqatiku. Jour boobu jooy naa jooy yoo xam ne sama tubéy ji ma gënoon a bëgg, ginax ga coppati ko. Ma ne ginax a yàgg a def lu bon. Parce que sëñ Touba da ngay tëdd ba mu yàgg rek nga dégg ginax yi di salsa. Nee naa Sénégal léegi neex na de. Nee naa Sénégal léegi neex na. Da nga doon toog jékki saay ginax gu rëy di kër kër ci kii yi, fu ne nga teg fa kol. Waaye man kol rek laa daan jënd. Damay jékki saay rek yeewu gis ginax goo koŋ kole ci miir bi, ma ne ko doomaraam ji. Ginax ginax yàgg naa def lo dëgg la de. Waaw, ajaratu Maam Njaay savon, nee naa foire niveau le 25, loolu noonu warta mën a ñàkk. Loolu vidéo laa koy rëkk dugal ko. Waaw, Maam Njaay savon foire am bi le 25 la. Macha Allah, xale yi lu ngeen am am yére, lu ngeen am am dàll, lu ngeen am am greffage. Greffage bi moom conteneur yaa ngi daanu si. Boo amee 20 000 di nga dëppoo, 15 000 nga dëppoo, 30 000 nga dëppoo, foofa toj. Kon xale yi tubaarikàlla, le 25 dem leen ngeen xoole ajaratu yaayaay savon. Dàll ngeen sañse, yére ngeen sañse. Moom dafa teel a comprendre, xam na ni réew mi amut xaalis te dëkk bi neexul, te xam na ni tubaarikàlla macha Allah Sénégal instant bi dafa dëgër. Moom nag dalee na comprendre, moo tax nee na bu ngeen yoree junni di ngeen sañse, 2000 ngeen sañse, 3000 ngeen sañse, 1000 francs ngeen sañse, 2000 ngeen sañse. Du noonu sama waa ji, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla fëgg boppam ba mu ñëwaat. Tubaarikàlla, na ma la ko waxee woon Rek nee naa la sans yow TikTok ce n'est rien. Waaw, yow yaay ren mère bi. Ambiance mu neex. Waaye gis nga nii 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 nii, waa nit ñi xam nañ yow yaay kan ak sa doole fan la toll. Man it ma ñëw fekk si waale la, ne ma nit naa noppaliku waale xaaraale la. Du noonu ñu gën a torox, gën a wéet, ñu ngi wër fu ne. Man ñu ngi may woo naan ma lu la dal, ma ne leen dara daluma. Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi. Feebaruma, dara daluma. Dama toog def sama was bu oyof, tegle samay tànk. Maa ngi seetaan ngeen di kattante ay ndey, ma toog ci kaw di toog di seetaan, yor sama tee ji laal. Du noonu damay noppaliku waale. Suba taxul ma taal, ginnaaw suba taxul ma taal, ginnaawaat suba taxul ma taal. Damaa jël congé. Waa kay nga nit ki nag loo doon danga koy dëgër. Te maa nekk première emprunté Yaya Savon ici en Allemagne. Comme sama patron nekk fi, man tamit ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam damay jël repos ba patron ñëw. Bu ñëwee ñu mbeeraay foofa toj. Yee seetaan bee dàq. Maa ngi nii jamono ji maa ngi ci jàmm, deret laaluma. Lekkante leen, màttante leen ay copparet, Yàlla na saytaane xeeb doole. Groupe leen, àndandoo leen, mbeeraay leen, def leen lu leen saf. Maa ngi nii toog, ma liggéey ba wàcc. Ah, waaye tamit mère Fatou sopp sëñ Babacar Sy.
Insister foofu.
Waaw, maa la tooñ de, seetkat bu mag bi, le meilleur des meilleurs, mère Fatou sama yaa jooju. Barki Serigne Touba Mbacke, sa laay fii dama koy rate. Nga bëgg ma dawoo ci man dara. Saytaane nag ñëwoon na, dinaa indi tutt ba ci yow mu tuubal la, parce que yow danga maa bëgg. Dégg naa heure boo xëyee danga naan rok su na génn sarax. Mère Fatou, ah, xaw ma nag kañ la, waaye dinaa ñëw yéeg nga seetal ma sa laay fi. Day fekk duma ko yëg, dama yeewu. Asujaa bi moom moo ma koy wax des fois. Ma di la ñaanal rek ne la bëgg goo ma bëgg benn, bëgg naa la ko cent, parce que yow nit ku baax nga, nit ku sincère nga. Saytaane nag fu mu xajul léegi day dugg. Mère Fatou, seetkat bu meilleur bi, loo seetul ci réew mi baaxul. Du noonu. Waaw, tutu nag dinaa ko indi ba foofu. Jàmm gën ay tutu xelu xale rek ko jàppoon. Waaw, mu ngi noonu. Mère Fatou ndeysaan, damay dégg ne damay mentionné chaque jour, mais musuma yem ci laay fam.
Dëgg la moom, man mii dama koy seetaan. Wax fa dëgg Yàlla, muy wax lu baax ci yow. Naan dalaa bëgg. Franchement, te li muy wax tamit mu doon lu dëggu.
Waaw, billaay, aha.
Mère Fatou, ñu ngi lay def coucou.
Ñu ngi lay def coucou, mère Fatou.
Roro bëgg bu yàgg na, nee na depuis Facebook la la bëgg, xam nga loolu yàgg na.
Waa dëgg la de, laay loolu yàgg na de kon ndeysaan.
Ndeysaan. Xol sedd na.
Kii ni defal ndànk, kii nii ban plume blanche la? Xanaa kii nag nekkul sumbara. Plume blanche bi nekkul sumbara.
Subara subara. Est-ce que moom la? Waaw, plume plume.
Mu ne du moom de.
Ma fille chérie, tu vas bien? Je t'aime fort. Bu tijji sa micro, dama lay nuyu rek. Bisous. Tëmbal tëmbal. Cheyma.
Yow yaa raw maam Jaay, bisu rek. Toute la journée.
Maa ngi togg bi moo tax.
Yaa raw maam.
Ah. Je vous aime, dama kontaan tey na sama waajaa ngi nii génn na, gisuma ko woon.
Da laa débloqué na la ba yëg sa live.
Débloqué na ma, waaw. Xoola jéy naa, xoola jéy naa gën a torox ci Yàlla bi. Jéy naa, ah, dama ko ree démb, ah, ci mokkaan yi te ba mu yéegee ci laay.
Man xam nga ba tey vérifié wu ma ndax bloqué nañ ma wala.
Jey naa temps yi daa fekkee ko waal, il faut jëkkër ji
Jéy naa ak historien dama ree ba sama bibi di metti.
Ma ne man de vérifié wu ma ndax dañ maa bloqué wala.
Ah, vérifié woo.
Vérifié bu ma, xaaral après dinaa
Kii lu mu wax? Nee na mère Fatou day jaay mburaake. Mère Fatou bu jaayee mburaake dootu ko defati. Damay commandé 8 kilos wala 10 kilos mburaake.
Waaw, tey sama waaj.
Day jaay mburaake, mburaake mburu wala dege.
Yaa ba tëjal ma sama micro bi waaye xam naa maa leen di rey ak bruit. Jëlee ma.
Waaw, tëj ko man, waaw, tëjal ko.
Man kay man maa leen di reyal ñii di.
Tëj naa ko. Ah, mère Fatou mburaake lay jaay.
Ah, day jaay mburaake. Parce que Serigne Touba Mbacke, mburaake mburu mu wow wow rek su saf suukar saf dege. Namm naa ko nag, sama yaaja de ajaratu Ndeela Faal moo ma ko ji indiloon, jóge Sénégal, indil ma mburaake, indil ma buy bi ànd ak jingeer, indil ma dege nga takk ko. Non, lu neexeen mbaa xam nga ne ci 2 fan laa ko lekk. Ay la man nga xam dama doon dem ba syndicat peese ndiir, peese solom, man yooyu rek laa bëgg lekk golo yooyu. Am ah, syndicat laa dëkk di, moo tax ma bëggoon yooyu.
Yooyu da nga koy bëgg de Yooyu.
Ak dank.
Mburaake su neex soo xam ne mburaake bi damay toog di ko dank, damay bàyyi ba xale yi tëdd, ma teg sama ndox mu bari, jël mburaake bi. Damay defar logo, boo koy defar nga dem ca xaj nga fay ñu publicité la. Fii nii wunnu du fi naare ñeex ba ngeen lu yomb trop.
Te la ñuy def wër laay fi rek di sànni seen ay publicité, ñii dañoo doy waar.
Fatou ngi noonu, sama xarit bi, borom nokkos bi.
Waaye la ay nokkos Fatou Sow, waaye yéen ñi nekk France, lan moo tax ñëwoo leen ci Fatou Sow yow mu jaay leen nokkos? Wuy sama ndey.
Maa ko ñam. Maa ko ñam. Yaa safle.
Sama doomu ndey neex nokkos, surtout maa bu jën bi. Am na boo xam ne moom dibi nga koy booleel, moo nekk bu saf li ngom bi.
Mooy bu vert bi. Wuy
Moom mooy bu vert bi.
Tuur naa.
Kii lu ko mu wax, waxal Ami Njaay, tubaarikàlla, sama doom jooju Ami Njaay borom rumba rumba, tubaarikàlla, xale boobu dama koo bëggal sama bopp.
La Dédicace de.
Waaw, Ami Njaay, xale boobu man maa ko bëggal sama bopp. Yow tamit, xale boobu Dominique la juddoo, nii mu mel nii, nii rek la war a mel. Nee naa la neex gi dañ koo tabaxaale ci ndaay, du lu ñuy forcer. Xale bi neex gi boo ko xoolee xam ne da koo judduwaale, da koo nàmp. Pikin ku ñàkk xorom dëkku fa, ña fa dëkk ñëpp a neex. Mu nekk nag xale boo xam ne ma di la wax ne la nous on est fiers de toi, tu as bien assuré. Tubaarikàlla, ajaratu maam Ndiaye Savon nekk fi, waaye Ami Ndiaye suñu xel dal na. Te xam nga lu tax ma bëgg Ami? Ami du ragal, dafa am fit. Waa, dangaa nekk xale bu am fit. Ami doo ragal, te Ami day rey nit. Ay xeetu kokkali Ami Ndiaye bëgguma ko. Bare doomaraam mooy Ami Ndiaye. Non, dina fi kar jaagloo mag
Dara safu ko.
Dara safu ko.
Dara safu.
Barki Serigne Touba Mbacke, di wax rek nag ne la yàlla na la Yàlla lafal cat. Man bëgg goo ma bëgg benn yow mii te ngir Yàlla sa gat gi doo ko tëj tuuti. Ah, vraiment, xaar ma ñëw dindi fiili wifi bi tëb. Ma ne leen tëb na fan yi, noonu laay def, damay dindi wifi bi yépp. Bu ñu waxee ma ne leen kii bee coupé. Non, Ami Ndiaye, non, vrai doom raama ngi noonu. Xale boobu day dagg xolu mag. Xale bu mën a kokkali fësta la, xale bu dara saful. Suñu doom la, ñoo ko nàmpal nii. Dominique la juddoo, Pikine Marché Zinc Ridis. Mën a kokkali comme sama doom. Xale bu mën a kokkali la rek. Ñu di la wax nag ne la tubaarikàlla, Ami suñu xel dal na. Maam nekku fi, waaye élément bu wóor, élément bu baax. Di la wax ne la fi nga ko teg foofu rek la. Ambiance, kokkali, zéro détail, fi nga ko teg noonu foofu la. Man bëgg goo ma bëgg benn rek, bëgg naa la ko fukk.
Parce que nee naa la xale bu loxom setee day mën a ànd ak i mag. Waaw, ñu di la wax rek ne la ñun on est fier de toi. Macha Allah, ñu ngi lay xaar ci le 25 foire bi. Ajaratu Ndey Gueye, séeri Papa Boy Djiné. Ah, foire le 25 bi lii nii dina garaaw de. Non, lii dina garaaw le 25. Ndey Gueye nee na moom foirut, nee na fa lay foire. Kon le 25 gars yi xaar leen ko. Ak Kumba Ja, non loolu ba pare Kumba Ja léegi dafa neex neex gu bees tàq goo xam ne neex gu ma jaaxal. Kumba Ja.
Njaay moo ko encouragé de.
Non, Kumba Ja léegi neex na. Barki Serigne Touba Mbacke, di leen wax ne leen foofu la rek focus. Ay wax jeex na ci réew mi. Takku liggéey, ambiance, foire, jaay ba mu neex. Loolu moom tiituñu ko, loolu kenn tiitu ko parce que seen yëf la. Yàlla lafal leen cat rek. Ngeen commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Incha Allah. Xaaral ma tëj nag lijjanti ñi.
Foire bu nar a neex a ngi noonu. En tout cas daal woo nañ leen ñun ñëpp le 25. Ami Njaay rek. Ami Njaay a neex.
Dafa neex man de démb tontu non.
Non mais réponse tayam bi nag.
Xale bi elle est intelligente. Non, barki démb bi moo gën a neex. Man kii naa ko sax ba duggal ko sama story.
Gisuma ko.
Sans vulgarité, daare damaa ree ba sonn. Ma ne yaa am fula. Après mu doon fecc noonu di juutal tànk yi, ma ne xoolal lii rek lii.
Ak tànk yi, yow gis nga ni mu tegalee tànk yi zéro tâche. Di leen ko wan normal. Man nag franchement amuñu nëbboo, man jaaykatu diw yi du ma gis seen tànk yi de. À part tuuti tuuti moom. Waaw, tuuti moom damay gis ay tànkam.
Waaw.
Ñooy wax. Waaw, tuuti moom day tegle tànk normal. Ak kan? Commentaire yi bind leen kuy teglewaat ay tànk.
Yow inaf. Naan tegle tànk mooy tegle tànk foofu.
Ah, Ami Njaay kan nag day tegale tànk.
Bëgg ñu problème de.
Yaa yéen ne ko
Yow doo waxal ak sa xarit.
Ah, man lañ ko takkal nii tey ay verre.
Bàyyi ko rek. Day maam.
Ah, damay maam de.
Ah, gis nga Ami Ndiaye boobu dafa ñëw ak force. Bilaay bi Assuré grave sax, assure grave.
Bilaay.
Lii la nag, te leen jaay seen jaay, après ngeen tooge boor, ah, ñi wuy se leen, incha Allah Yàlla def leen jàmm. Waaw, mu ngi noonu, ñi ñu kontaan nañ. Mel na ni maam mu ngi fi ba tey parce que ni Ami Ndiaye di live fee, c'est très bien. Waaw, xale nga, xamal sa yoon. Waaw, continuer nag ni nga def ni nga mel daal, bu la dara dévier. Man moom xale bu ma neex la vraiment, man dama koy reetaan rek. Xale bu dégg sax, bu dégg, waaw.
Bu mën.
Am na fula, am na fayda.
Dafa mën communication, mën communication moom.
Macha Allah.
Su waxaayee du ci ñëwaat billaay.
Ami Ndiaye.
Dañu focus rek, bàyyi coow beeg affaire, même su leen kiiyee cokkaase, bu leen tontu, surtout tim bi. Nekk leen benn, jàppale ko rek. Te Yàlla
Ah, kay nag ma wax la nag, tim bi nag, tim bi dañoo focus de.
Waa léegi moom dañoo focus. Mais xam nga détails yu nañu génn ci détails yeeg affaire yooyu. Taal seen live di def communication ci foire bi, xam nga, ak yooyu. Moo loolu rek moo fi des.
Xamuma dara moo ci gën a torox. Xamuma dara moo ci gën a torox.
Xamuma dara.
Xamuma dara.
Xamul dara, ku neex la, ku baax la.
Mësta baax. Fan la baaxee?
Non, bàyyi sama xarit bi, bàyyi ko.
Mësta baax. Ñoom ñëpp a torox.
Xamul dara la
baax. Ah, man de en tout cas man personnel xamaluma leen lu baax. Kiwin ak xawma dara musuma leen xamal lu baax. Dëgg Yàlla ñooy wax.
Ay meer yu tojotoo lañu rek.
Waaw.
Xale yu tojotoo.
Ñu la amuñu bii.
En tout cas noonu la de, ñoom de dañoo kii, dañoo bëgg mbaam rek te Yàlla tax. Nit soo koy topp bul xaar dara ci moom. Man loolu moo ma neex seen team bi.
Franchement.
Dañoo sincère, xaaruñu dara, xaaruñu xaalis nii noonu. Foire su amee ñu dajale seen xaalis dem jàppale seen nit.
Am na keneen tamit, am na keneen ku neex. Te fan yee paase bu demoon ci benn village te bët bi di metti.
Ah.
Ju neex yi Mina la.
Naka?
Du mi, non, du Mina.
Non, Waaye Mina tam noonu la neexee.
Keneen ki la, ay waay, fàtte naa turam. Happiness xaw ma lan.
Waaw.
Jaara la.
Jaara.
Waaw.
Non, Jaara xool.
Mu ne maa ngi ni sama bët bi dara dara ma te ngeen ma bëggoon
Jaara bu dugalee bët bi, bu dugalee bët bi, damay ree ba sama biir bi di metti.
Non, ñoom seen live neexu de, bosu Mina moo neex.
Waaw.
Live bu Mina du wax de, commentaire yi ci comment ay bal la ñuy bind xale yi. Loo bëgg xam demal foofu, foofu nga koy xamee. Ñoom live commentaire lañu.
Eh Mina tam Eh, Mina tam keroog xam nga nan la def, ay verre la doon takk di essayer naan bii mooy li.
Waaw. Keroog ah ba mi doon xaw ma la doon xataraay, mu ne bàyyi moom kooku dof la, bu leen ko faale.
Non, Mina tam ak a neex Mina.
Moom dara safu ko. Live bu Mina damay ree ba sonn.
Mina ak a neex.
Xale yi suñ ko sonnale mu ne damay fay. Moom ak princesse dañuy xuloo rek.
Moom ak kan, princesse ban meen?
Non, am na benn compte princesse bokk ci maam, des fois sax day ñëw suñu live.
Muy sama ndey.
Man de suñ kenn taalu foofu laay nekk ci commentaire yi, dangay ree ba sonn, ba ay bal la ñuy bind, ay bal lu xew foofu, soo demee foofu diñ ko xam.
Jaara happiness xaw ma kooku tam ak a dégg olof te mën a wax.
Waa.
Jaara mën a wax.
Keroog live bu Tata Nafi la teg, mooy live yu xewoon, xaw ma ci kan lañ nekkoon. Mu ne bàyyi leen xuloo, ah loolu nga wax, ay waay bàyyi leen xuloo, loolu rek la jàppee toute la journée naan bàyyi leen xuloo, bàyyi leen xuloo. Ma ne yow mii neex nga de.
Tey ma waxoo xaama fay live bi.
Chayma.
Waxoo maa ngi fay.
Xam naa.
Yaa ngi fay, waa baax na.
Eh, dama lay nax rek, moo dama bëggoon doon ngeen waxati nga naan tàmm nga lii.
Man moom damay togg man, wax dëgg Yàlla maa ngi nii, moo tax ma tëj
Xam nga sama jikko la. Xam nga lii sama jikko la.
Pare go.
Waaye nag
Kii naa mu tudd sax ñurluk naa.
À tout moment rek mën naa fay tamit.
Loolu de sa mbaxalu yàpp la, suñu yoon nekku ci. Waaw. Waa Facebook nag mën nañ duul, fa laa nekkoon nii di xool waa forceur. Ma ne war naa leen bàyyi tamit.
Ay kaan. Mbaa fa ngay jëlee say kii.
Bàyyi leen. Loolu dañ lay dugal ci erreur de.
Keroog xam nga lan laa def? Keroog nga nan laa def?
Ah.
Duulkat yooyu mooy vrai compte yi di saaga rob di ko saaga, ma loqati ndànk seen ay photo di ko dugal story benn par benn. Ko defee ñu naan, ko defee ñu ne ay kaani la, kaani la. Récupéré seen defal nday yéen ñëpp mu wax dara kay su marin laa fa nekkee man.
Yaa torox.
Man de Facebook mënuma topp kaa. Xaw ma sax.
User yow la kan? Kan laa bloqué yii léegi comme Rox laay def, ma du Rox, est-ce que dina def loolu sax maanaam léegi ci live
Même man mi sax
Ah ko ñuy dugal photo yi.
doomu xaraam Waa ak ci Kii ci kii foofu laay nekk parce que fu mu ne nii ñoom bu ñu jotul Roxu daanaka ci suñu panel yi lañ koy carré.
Waaw.
Ah.
Waaw. La ñuy ñëw.
Foofu laa lay jàppee nag, bloqué sa ndey, duma ci xuloo, duma ci xeex, point. Léegi bàyyi naa xuloo, c'est fini. Ku ma saaga ndey baal na.
Kan te ngaa wax rek pause nga gën ta rafet.
Waaw, sama patron nag bu posé tubaarikàlla damay pause ba leneen ñëw.
Waaw, mais bul wax bàyyi naa.
Topp kaa rek.
Non, bul wax bàyyi naa, danga ne.
Damay muuru ibaadu sax nag, damay muuru ibaadu nag.
Nga dugg xalwa.
Damay dugg xalwa man tamit.
Jaam.
Dama la bëgg.
Zeyna, yow nag?
Billaahi danga eggalewul sama commentaire nga bloqué ma. Ah, fan la woon, fan laa la bloqué? User, man user yi nag ñemewu ma leen, dee leen def tur. Moo tax boo leen demandé kenn du leen jël parce que dañuy tiit. User da nga ciy teg dara.
Yow à part mère bi su gisee, su déglu li Rox wax dina kontaan.
Bilaay mère
Waaye oui ma voilà, moi j'ai une question. Mère boobu kan la? Mooy bokkut ak borom rasta yooyu ba di naan di tëkkuwaat?
Non, bokkul. Moom kooku mooy Fatou xaw ma lan.
Te te ñu convoqué woon ko xaw ma.
Moom la.
Waaw, kooku la, kooku la.
Te yaram bi tàngoon rek mu génn di si stress bi jàpp ko. Ah bon, fa la mujjee kon. Ah ouais, ah c'est bien, noonu la naam.
Kaani.
Xam naa stress bee ko jàppoon. Ah waaw, ma noppi naa kon, baax na, xam tëj sama micro eggali sama mbaxalu jën bii normal te loo ci xam.
Mais bi daal moom vraiment ñu En tout cas daal cant ak ngërëm ñeel na ko vraiment, ñooy wax amuñu nëbboo.
En tout cas su gisee kii woo.
Reculé lan.
Mais ni y a plus de travail, hein? Y a plus de travail. Mam n'est plus là. Mam n'est plus là. Du coup, y a plus de vues. Y a plus de vues disponibles.
Oh.
Non, moom léegi ci maam la bokk mu ne.
Ah.
Léegi ci maam.
Waaw, Doo am ne may siifal nag suuf tubaare kàlla.
Très bien.
Mu ne.
Sama waa ji.
Mu ne Ami Ndiaye seul.
Waaw.
Tey de Ami Ndiaye seul la génne.
Non mais mère bi la est-ce que xam nga dara?
Mère bi dafa neex da ngay ree ba sonn.
Wuy ma, mère bi nag ku neex la, barke Sëñ Tuubaa. Man tey damaa yàgg ci laay fam, damay ree ba sama biir bi di metti.
Ah, mais nii day sa noonu daaw bu
Xoolal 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 topp ay topp.
Kaani.
Sa noonu daaw bu nangoo.
Xaaral ma tëj micro bi.
Déglu de.
Xaaral ma tëj ko.
Déglu de. Ay.
Pareego dama sóor yow.
Damn. Ok.
Den den den.
En tout cas man xam naa moom dina kontaan.
Torop sax.
Su déggee li Rox wax ak siifal ko nii. Na kontaan trop.
Waaye chut Allah nankira.
Be waa jeex na. Ah, inbox yaa ngi taw, c'est bon ça fii pare naa ci. Waaye yéen kan moo war a football? Amul kenn ku war a football.
Non, amul.
Sànq damaa reetaan, maa ngi woon ci live am. Maa
Damay mise à jour tey, bëriwuma tànk TikTok bi sànq daal laa nekkoon ci live Mama Diatta.
Match amul, dara amul.
Waaye dama gis nga dama bloqué bloqué. Mbaa yéeg ngeen ne Mama Diatta def na ma modo tey ngeen dee de.
Kaani.
Léegi fu mu ne nii daanaka live bi mag yëpp léegi modo laa fa. Tey ngeen dee ak yonent bi.
Bloqué Bloqué waate.
Bloqué, dama lay bloqué ba xoolal léegi déggu li ma la wax lii comme rox laay def, dangay bind bal ma bës sa profil, su ma xamee ni bloqué naa la rek dama lay bloqué ci live boobu. Noonu laa defoon ca live Anita ba, ma bàyyi Ramz ba mu concentré wu rek ma ne ko buru ma ne ko kattal sa ndey ci biti, yow dootoo eggali live bi. Xam naa ko ni daf may saaga ndey saa.
Waaw, jaru ko
Dot yeeg yëpp.
Xaw ma lan. Yéen la
La ilaha illallah.
Kan may wax ni? Ah, Fia Papa.
Tey defal nga ma lu ma bëgg tey bu la tuddee bi.
Boobu neexul de, Rox am na live bu mu
Bu jigéen moom la doon seetaan Amina moo la doon seetaan.
Waaw Fia Papa booy teg dara doo ñu ko wax kam ñu ngi waxtaan rek.
Maa ñëw ne ma yaay.
Fia Papa, est-ce que dégg nañu?
Rox mu ngi lay tudd.
Ah, mère bi la.
Sànneeku ci lal bi. Ne biir toog. Ne ko dangay nax de. Ne ko yaay jut sonal bu Luka man lay tudd nii, man lay bàkk nii.
Ay waay, fii bu ñu nekkoon fu neex nag.
Mu teg ma ko.
Kaani boobu neexul de, xam nga ban moo neex?
Reconnaître.
Daa am kuy wax kon xaaral ma.
Reconnaître na ma.
Fia Papa, ay waay Fia Papa, mais ñu siif tamit nag. Te bëgguma tëj sa micro sinon mooy loolu.
Fia Papa.
Mu waay. Woo ma ne est-ce que juumul?
Waaye man jàpp rox su borom alama.
Juumul de, Fia Papa rek xamoo ko.
Dimbale ma, damay fay sama laaj bi, dama leen doon savouré rek ne leen rox su tudd na ma. Dama la saaga na nga gën a saaga.
Mbir baa ngi may rey.
Sama doom yi sax dañoo xam rox. Tey Pala mi nee na ma yaay kontaan nañ nag, rox su tudd na la. Sama doom yi sax dañoo xam rox, sama waa kër yëpp xam ne damaa bëgg rox. Kii ma bëgg borom Allemagne, sama borom Allemagne seen tata rox borom Allemagne a ngi noonu. Moo ma tudd sama xol bi ne sama yaram bi
Non, barki Sëñ Tuubaa, mère bee neex. Non, mère bi ku neex la waay.
Boobu neexul de, Rox am na live bu mu yéegoon. Léegi Rox yéeg ci live boobu noonu, am ku ko bindal ci commentaire yi. Rox di wax waxu Gambie daal, am ku ko bindal ci commentaire yi na ko doo ñëw Sénégal. Rox na ko wante waa Gambie accepté nañ ma, xoolal commentaire yi di ree.
Ah, man damaa jaaxle di. Ñooñu lan la ñuy def di naan waa say mbokk ak yu kenn xamul. Ñu ne yii wér ngeen.
Waa Kaani.
Man de bu may dem Sénégal soxlawu ma làq, lu tax may làqatu mu yéen.
Kaani.
Naam, naam.
Mère bi neex na, barki Sëñ Tuubaa, dégg nga mère bi.
Léegi naa ko nee na Rox tudd na ma.
Waaw, nee na ma sànneeku sama kaw.
Bugguma tudd, bugguma duggaat foofu, sinon damay ay bal, bàyyi ma.
Waaw, ok, waaw, ok.
Duma ko tey, bàyyi ma rek.
Ok.
Bàyyi ma képp sama lëf noppi moo gën. Waaw kay.
Keppal.
Boo leen di wax, wax leen.
Dafa bëgg Rox mais Rox de.
Keppal. Wuy ma.
Ne ni taxawaay topp kaa rek laa taxawee.
Kaani dama Sóor kaani, sóoral sa ceeb bi.
Waaw. Damay diigal, damaa diigal samay jën tubaarikàlla. Ah, mu ngi noonu. Xaaral ma noppi wallaay.
Tia papa, sa réseau bi mu ngi daw.
Jéegu jéegu, waaw, gis nga ko ca laa ko partagé de. Heure boobu laay liggéey, heure boobu damay takk samay AirPod di fëlaale, déglu live yëpp, déglu live yëpp laay def. Ah, mu ngi noonu de. Da ngeen di bañ bu ma waxee ci maire bi, gaa yaa ngi may takkal ay lunettes. Je suis sage, topp kaa. Fu mu ne nii sa taxawaay laa taxawee fu mu ne nii instant bii nii nii.
Waaw, taxaw leen
parce que da ngeen may indil wax maire bi ma siif ci. Waaw, ñu mere ma.
Mais Kaani, lan la ñuy wax sànq ba tey nag, wax fa dëgg Yàlla.
Moo gën. Moo gën ma noppi.
Merci.
Abibu Rox ne nañ maa takkal ay lunettes, yéen ñëpp appaloo. Yéen ñëpp bu may takk, képp ku ma takkal lunette da ngaa appaloo.
Bisu Kaani. Waaw.
Ok.
Pecc man gisuma.
Talal leen ba caaka njaay.
Pecc man gisuma.
Rox looy wut Yàlla nga am. Rox Yàlla nga gudd fan.
Amin.
Rox Yàlla na la cat seexlu.
Amin.
Rox maa la bëgg, yàgg naa la topp de.
Amin.
Dama laa bëgg sama biir xol. Dama laa bëgg ba dama lay génneel sarax. Barke Serigne Babacar Si, maa la bëgg sama biir xol.
Maman.
Danga maa yëngal, dama laa bëgg pire nag. Du bëgg fala fala. Bëgg sincère. Dama laa bëgg. Pire laa la bëgg. Rox dama laa bëgg ba loo bëgg. Bëgg ma bëgg ko. Dama laa bëgg ba loo bëgg ma bëgg ko, sama waa ji. Maa la bëgg pire.
La lumière.
Te bés bi ki tey xoolal, loo bëgg bëgg naa ko, loo bëggul bëgguma. Waaw, nii nga ma tuddee nii, loo bëgg bëgg naa ko. Rox lu mu bëggul.
Waaw waaw.
Looy rey?
Ba ma xool lu ci waay mën.
Lu ci waay mën kay.
Ba ma xool lu ci waay mën.
Waaw waaw.
Merci.
Lu ci waay mën.
Xaaral ma tegaat Rox.
Mi ngi fecc, mi ngi fecc, mi ngi.
Maa ngi saw.
Non, meel bi neex na.
Xaale ko balaa muy tëdd dina def vidéo.
Ay waay, borom kooku li normal.
Mère Fatou ngi nii, waaw waaw. Mère Fatou waay.
Ñëpp ñëw.
Ah, Queen, da ngaa juum.
Sama bakkan bi laa ci teg.
Wuy naa la.
Ku jaay nga jaay, ku jaayul nga jaay, barke Serigne Babacar.
Waaw.
Foire bi neex na ba pare. Maa maa ngi biir Tiwaawan.
Non, lii.
Saraxe foofu ci foiru Ami Njaay bi woo ko.
Laa ilaaha illallah.
Mu gën laa gis xorom sama doom ji, maa la bëgg.
Maa ngi saw.
Maa la bëgg sama biir xol.
Non, lii. Foire bi dina neex de.
Ami Njaay
Li ma gis nii billaay.
Ma est dinaa liggéey sax.
Doo tëdd ba guddi di ma gis. Ami Njaay posode naa nii. Ami Njaay bu naan nit coo.
Waa.
Waaye rek sama tudd nag Amina
Non, TikTok bi kay ñëpp sabab ñëpp a dépressif.
Yaayu Luka Gibson moo ma tudd nii.
Wuy ba xam nga lu neex. Démb nee na. Fii à papa. Fii à papa. Démb nee na. Maa cuubu, damaa cuubu.
Kon assumé na.
Barki Alxuraan. Ni la ko waxee, mu ne damaa cuubu.
Non. Moom de assumé na.
Wax yéen ñi naan aw ma airport, am naa airport dégg ngeen.
Am nga kay.
Yéen ñi di naan aw ma dara, àdduna du neex ba ma wax li ma am.
Waaye sama rongoñ yi ngi génn, maa ngi dee.
Doo leen ko mas a xam.
Kuy sama ndey.
Li ma amul doo leen ko mas a xam. Waaye bu ma bëggee voyager dinaa dagg billet, diri sama valise, dugg aéroport. La ma yor ak la ma yorul dina leen ump comme seen ceebu ngente.
Kuy sama ndey.
La xewoon poli, la xewoon cyber ba. Sama diggante tutu asumu baax mi.
Waaw.
Chéri Nabi Diop, sama chéri bi baax bari valeur.
Ah.
Xale Boobu xam ne moom teew na, baax na, bari valeur, tutu asu séeri nabi.
Waaw.
Tutu asu mu baax na, borom tee bu rafet bi, borom tee bu bulo bi.
Maa ngi saw.
Lu xew sama digganteeg moom dina leen ump comme seen ceebu ngénte.
Waaw, nëbb ko de.
Sama jabar la. Jëkkëram Jóob la sant, maay njëkkee.
Mu ngi reetaan sax.
Tutu nee na ma mais danga neex.
Gëmul sax li ngay wax meer.
Dégg ko, dégg ko.
Dina leen ump comme seen ceebu ngénte, gis na la xam jot a xew.
Non, lii neex na.
Doo leen ko xam. Da ngeen koy bëgg di imaginer nii di fen.
Tutu sa sœur la, sa doom la.
Meer ba da doon jooy, meer ba nangam la fa xew, doo leen ko am. Seeni nabi baax na. Nabi jëkkëram baax na. Nabi
Mère bi moo mën guerre.
Barki Yàlla maa ngi jooy.
Sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi kooku dafa mën a bon.
Sama ndey.
Bonu.
Xoolal jaar happiness.
Dafa baax waaye tutu asu nag baax.
Ñi xale yi ñoo seytaane. Daal ko
Jaara gën a seytaane ñëpp, jaara.
Billaay.
Jaara gën a seytaane.
Mais li neex na.
Civilisé zéro. Maa ko bëgg tutu asuma ak renkalaayu nii ci moom, loo leen ci mën. Ami Njaay maa ko bëgg nii frenkalaayu ci moom, loo leen ci mën.
Dara.
Maam Njaay sax maa ko bëggaale nii. Maa ko bëggaale.
Di nga reetaan de.
Saaga ma ba sonn rek gis ci mën.
Oui, ça va.
Saaga ma ba sonn yi xotte. Ngeen ci mën nii naan xamoo dara, dugg na fi génn. Waaye damaa bari sutura. Ndax xam nga ne bu ma waxoon dëkk bi yëngu.
Dégg ko.
Damaa bari
Mu ngay cuubuwaat fee.
Bu ma waxoon dëkk bi yëngu.
Wuy sama ndey.
Nag waaye gis nga saa bi ma wax te ak ma am lu ma mun a wax. Xam naa de xamante nañ, gis nga bu ma waxee. Ay bu ma waxee.
Bul wax.
Tee ngaa noppi nag, yaa ngi maamu de.
Bu ma waxee dëkk bi yëngu de. Bu ma waxee.
Wuy. Wuy.
Di ngeen bind noonoo kay. Bu ma waxee dina mel ni góor bu ñu Bu ma waxee TikTok bi day mel ni tremblement de terre parce que am naa lu ma wax nag.
Kenn bindul noonoo meer.
Wuy.
Non.
Non.
Eh, bu ma waxee du baax.
Non, barki alxuraan, meer bi du nit.
Bu ma waxee.
Non, meer bi neex.
Bu leen ñaan Yàlla tamit ma wax.
Non, li neex
Ba léegi nag yéen a may saaga.
Ñoo la saaga de.
Yëngatu ci man yëngatoogul.
Ñoom la de.
Yaa papa
Waaye dama ne rabu këll bi bu yëngatoo.
Waa Forox ah man ñoo ko saaga.
Saasaa bi bu yëngatoo.
Baal leen rek, àdduna amul solo.
Sax mën na ci am nag.
Yow Rox rek ngay topp, Maam Ndiaye ak Ami Ndiaye, loolu rek guerre la. Kal ko foofu rek.
Ay fiya papa.
Mais da ngeen maa teg benn
Ah, loolu rek tontu la ji. Jarul xuloo, jarul xeex. Après, attends, viens.
Te xoolal, da ngeen gën a jàppul de. Te baa xam ngeen ne di ngeen jàppul ba dugal seen bopp. Baa xam ngeen ne jëfur ba dugal seen bopp.
Mooy daw.
Merci
Partage de connexion laay kii nii utiliser.
Ah, ok.
Yéen may dégg. Bu leen ma tax a wax de, ñaar xam na waaye ñett xamut. Dama bëgg nag ngeen ba ma tout tranquillement, sinon fi ñu jëm. Ah, fi ñu jëm du baax.
Dëgg la.
Fi ñu jëm. Te buñ ko tegee, Sénégalais dinañ xam ne maay gor, maay garmi.
Ay fii.
Waaw.
Kon Sénégalais dinañ xam ne dara lu bon nekkul ci man.
Ah. dama koy encouragé Waaw.
Kon dinañ xam ne maay jullit pire.
Ay fi.
Ngeen doon ay yéefar man ci lool nag xam lu bon.
Fiya papa ak seytaane.
Bu leen ma tax a wax nag.
Bul wax meer.
Bu leen ma tax a wax de.
Bul wax de.
Te à tout moment nag.
I.
Merci Tani tëmbal tëmbal.
Yuuxu mun na jóge fu ñu ko foogul de.
Yaa ngi waxati.
May leen ma nag ma nekk ci jàmm. Waaw, tey laa ci gëj a leen waxat.
May leen ko mu wax apaaw doo ñu dimbali sa reetaan yi. Oh là là.
Oui.
Dëkk bi mun na.
Yow meer bi dafa neex kaani.
Waaw. Jow mun na génn ma teg ko dara sakku. Waaw. Bu dee dama koy teg sax dem jéem génnaat, waaye dinaa xam ne dëkk bi dinañ xam ne ah dugg na fi, génn na fii. Ah kay, lii nag dama leen koy wax parce que boobu ba léegi yéen a ngi may saaga, kenn arrêté wu leen. Boobu ba léegi yéen a ngi wax ci man, kenn waxu leen ina.
Ba léegi yéen a ngi wax, kenn gënul wax ak yéen, waaye dama ne boo leen ma bàyyiwul, dëkk bi dina yëngu.
Doucement.
Boo leen ma bàyyiwul, lees waxul de, waaye dama bëgg ngeen may ma jàmm balaa lees di wax. Te man maa leen Yéen fukki ñaata personne
wax ay bal de.
Mais du musa wax.
Da ngeen gis kenn du def photo Fatou fii, ma koy yéegal fii, mu may jàppal. Kon ngeen xam ne maa leen gën a karaayis.
Mu ne?
Ay yuuxu mën na jóge fuñ ko foogul de. Damaa xam ne TikTok bii mën na am góom bu xolleekuwaat. Bu leen ma tax a wax de, bu leen ma tax nag ma wax, bu leen ma tax wax, bu leen ma taxa wax.
Danga war a wax nag.
Dem xoolal, menace la nag, du avertissement. Bu leen ma tax a wax, menace la de. Man sama baat ni poto, du ma ku bon, du ma def lu bon, ku ma sant lu bon sax du ma ko def. Du ma ku bon, du ma def lu.